Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fes ci xibaar yi bokk na ca directeur général bu ONAS, jamono ji mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba ngir rek nemmeeku ci lenn ci ay jumtuwaay yu fi ne. Dana ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñii di ay moodu moodu yu nekk foofee ca Tugal, ñoom nag lim bu takku ci ay lali hôpital la ñu jël jagleel ko lenn ci ay bërëb bu fajukaay yi nekk ci diwaanu Njaareem. Ña nga woon ca département bu Bambey ak bu Njaareem. Lu jëm ci wàllug lal yooye ak li nga xam ko moo jëm ci liggéey beek ndimbalante gi, danañ ci dikk gën ko yaatal. Naka noonu danañu wax itam ci coowal suuf la am ca Ngogoom. Loole nag ginnaaw ay tuuma yu jóg gàllu ci kaw jaraafi dëkk ba, ay jege ñaale Pape Mor Ngom. Ñoom nag démb daje nañu taskatu xibaar yi ngir leeral lu jëm ci wàllu ko suuf soolite. Kàddu yëkkati nañ ko, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ki xibaar yi. Jamono ji lenn ci meññee fii daanaka njëg li kawe lool, moo xam sëb si ñebe lii di ñebe jembi jooju ak mboq meek dugub ji ba sàbbi sax daanaka kenn mënu koo laal ca Njaareem. Loole nag ñenn si jaaykat yi lañ cey jot a fesal, danañ koo teewlu ci biir jotaay xibaar yi. Mbokk yi, li gën a fes ci yéen kaay moo na mëkkamal jotaay bi ne suut ñu dikkee ci faram fàcc gi, ndéem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi, ca machine ba Cheikh ba. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey jii la aljuma, 6 fan ci weeru tubaab di weeru janvier atum 2022, 8 fan ci weeru wala bokk 13 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg jamono ji 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu directeur général bu ONAS, doon kuréel gi saytu lu jëm ci wàll xay gi doon assainissement, mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ab visite doon nemmeeku goo xam ne kon ko fas yéene nemmeeku lenn ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon ñi ngi ci dëkk bi, lépp rek jëm ci wàllu assainissement bi. Moustapha Ndiaye jamono ji sax ma nga ca ndiiraan ma. Incha Allah saa bu jàppande ci biir jotaay xibaar yi danañu jokkoo ak moom en direct ngir mën a xam nemmeeku googe fan lañ ca toll ak itam fan la ca jot a jaar ak luñ ca mën a jàpp. Incha Allah rabbi danañu ci dellusiwaat léegi léegi laataa ñuy yëkkati jotaay bi. Njaareem la ñuy dem ak kuréel gu lëkkale ay moodu moodu ña nga ca Italie. Ñoom nag lu toll ci 100 lal lañu jël, ay lali kër docteur, ngir rek jàppale ko leen ci bërëb fajukaay yi nekk ci gox bi. Ña nga woon ca département bu Diourbel ak lenn ci Bambey. Loole nag tànn nañ leen ci ay bërëb fajukaay ngir rek jëbbaleen lal lool lal yooyu li. Waaye itam la ca jot a naqaru rek mooy lal yi àndoon na ak ay matelas, waaye nag matelas ya dañ leen ko gàntal ngir mu mën a ñëw. Loolu nag jafe-jafe la. Ñun nag buñ sañoon ñu gën leen a dooleel, gën leen a jàppale ba seen yéene ngir jàppale askan wi ñu gën koo mën a matal. Lu jëm ci wàllu ko joxe gu doon nañu ko ca amal, kii di Modou Gueye Sénébé mi nga xam ne kon moo teewal bànqaasu kuréel googu ci Njaareem, leeral yu jot na ko caa yëkkati, ñu teewlu ko.
Action sociale la bu ñu doon def jëmale ko ci santé bii nag mooy suñ juróomeelu édition. Première édition yi dañ fay ñëwoon en tant que ay immigré diaspora Diourbel waaye yi nekk Italie, ànd ko les immigrants de retour yi nekk fii Diourbel. Ñu fi joxe woon fi ay don 1800 tickets prénatal, parce que gis nañ ne santé Diourbel dafa sooxe te jigéen wërit ñu bëree bëri duñu dem di wisitu ji. Ñu jàppale woon leen 1800 tickets, ñu subventionné ko 50 % ci 11 postes de santé yi nga xam ne ñoo composé commune Diourbel. Bi ci topp, ñu jàppale fi ay étudiants de yuy jàng médecine, doon defar seen, doon def benn journée consultation gratuite, ñu jàppale leen ca liggéey ba. Bi ci topp, ñu amoon benn, ñu am fii benn orphelinat bu ñuy wax Baobab, ay nekk ay tout tànk yoo xamante ne bii amuñu ku leen jàppale. Association bi jógoon na jàppale leen ci ay bagages, jàppale leen ci seen location. Bi ci topp it mooy avant bii ñeen woon fi ay lali hôpital ak ay chaise roulante, joxe ko ci commune bu Diourbel.
Bii yoon nag Yàlla dogal ñu amoon 100 lali hôpital, un valeur de 30 millions. Association bi lijjanti ko ca Italie, ci benn hôpital bu mag bu ñuy wax hôpital civil Brescia, ba indi ko fii ci Diourbel. Mu nekkoon 100 lali hôpital, une valeur de 30 millions. Ñu ko doon joxe nag démb fii, di ko séddale département Diourbel bi yépp. 12 communes yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, ñu woo leen, communes yépp daje fi, ñu yëkkati ko séddale leen ko. À l'exception nag ñu benn commune bu nekk Bambey, ñu koy wax Ngogom, moom it ñëwoon na, ñu jox ko ci lal yi. Am na benn poste de santé boo xam dafa nekk fii ci Diourbel, nekk ci commune Ngoye, dëkk bu naan wax Tawféex, di dëkkub sëñ Fallou moom sëñ Bachirou. Ñu tax fa benn poste de santé. Poste de santé boobu aussi association bi équipé na ko. Waaw, population bi aussi wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, ndax teewoon nañ ko démb, ndax département Diourbel mi ngi nekk 12 communes. Boo nee commune bu Diourbel, ne commune bu Toki Gare, commune bu Patar, commune bu Ndulo, commune bu Ndang Sène, commune bu Touré Mbondu, commune bu Ndindi, commune bu Touba Lappé ak commune bu Kër Ngalgu ak commune bu Taïba Moutoupha ak commune bu Gadde Escale ak commune Ngoye ak commune Ngoye. Loolu boo ko weññee muy 12 commune. Loolu moo composé département Diourbel. Ñu ciblé ci nag 23 postes de santé, 22 yi nekk ci département bi, benn bi nekk ci département Bambey. Noonu daal lañ ko séddalee ci teewaayu médecin chef régional ak médecin chef départemental bi représenté woon préfet bu Diourbel, ci teewaayu aussi député maire Malick Fall, nga xam ne mooy maire la commune bu Diourbel, ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi yépp. Ku ñëw di yeble nga ak seeni chef de poste ak président comité de santé yi ak bàjjeni gox yi. Macha Allah, muy ndaje mu am solo nga xam ne nii waa na département Diourbel bépp daje ci benn salle. Démb nag association des ressortissants du Baol def na ko. Di ci sant ñëpp nag, di leen xamal ne it action yi ñuy def nii seeni propre moyen lañ koy defee, ndax ñoom Yàlla dafa dogal ñu nekk Italie, nekk ay immigré, di ci jàpp ci Diourbel. Lal yi nga xamante ne bii ñoom ñoo lijjanti ba am ko Italie, jële ko seeni kër yóbbu ko, jële ko fan leen ko maye woon, yóbbu ko ca kër ya, dajale ko fa, jëlewaat ko ca kër ya, yóbbu ko aéroport, def ko ci bateau ba mu ñëw fii Sénégal, ñu jëlewaat ko Dakar indi ko ba Diourbel. Amul benn autorité Diourbel waa nag bu ci jàpp kenn ci frais yi, ci dédouanement yi, ci lépp. Bi lal yi ñëwee ba fii def na lu mat 6 mois, ñu waroon leen ñoom ñëpp, muy le ministre, le DG ak képp koo xam ne kilifa nga ci dëkk bi, pour que ñu may def ñu ay matelas ci lal yi ak ay drap, ñu mën a joxe lal ak matelas. Mais kenn tontuwuñu ci. Moom moo tax ñu joxe ay lali kese. Fii ci Diourbel nag bonne volonté yi bari na lool, mais kenn rek moo ci jàpp-jàpp gu wér, muy Alaaji Moustapha Seck. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di doyen dëkk Médinatul Buqatul Mubarak. Ku dul moom rek jàppoo ci. Maire Malick Fall it jàppale nañu ci organisation bi. Bi lal yi ñëwee aussi, moom moo ñu abal magasin, ñu garde ko fi te fay ñu dara. Association bi naan noonu la taxawee, ay doomi Diourbel yoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi, ànd kook ay doomi Diourbel yu nekk fii, tudde seen bopp Association des ressortissants du Baol. Bu dee ci Italie, Serigne Sadibou Mbuub moo ko fa jiite. Bu dee fii ci Diourbel, man Modou Guèye Sanebbe maa fi nekk.
Loolu doon kàddu yu Modou Guèye mi nga xam ne kon doon na ko yëkkati jëm ci wàllug taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ak coow li am na ci loole kon di wàllug lal yi nga xam ne kon indil nanu ko ak ñooñu nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa. Waaye tam ñu sàkku ku leen ca taxaw, ñuy xam ne rek ne kon du kenn koo xam ne kon ku leen ca fekk jàppale leen ci wàllu woowile. Mbokk yi ngeen ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di baw ci ndam Daaru Xaalimul Xabiir. Ñu wax ci leneen jëm rek ci wàllu coowal suuf li nga xam ne nemmeeku nanu ko ci commune bu Ngogom, ñu ngi ci département bu Bambey. Foofee nag ñenn ci conseil municipal yi ñoo yëkkati seen ay kaddu, kuréel gi leen lëkkale doon Sàmm Sunu Moomeel.
Ñoom nag nee nañu jaraafi dëkk ba Pape Momar Ngom, na muy jëfandikoo suuf sa doonut loo xam ne kon lu leer la, ba tax nag ñoom ñu yëkkati seen ay kàddu ne nag dañoo bëgg ñu leeral lu ni mel. Loole nag tax ñoom ci boppam nag ñu daje woon ci ak taskatu xibaar yi ngir fësal li nga xam ne kon moo di jafe-jafe yuñ ne gis nañ ko ci wàllu ko yorenu ko suuf si foofee nga xam ne kon moom moo di ca Ngogom. Ci tuuma yooyu nag, ginnaaw ba mu jibee, ñi ànd ak Pape Momar Ngom di maire bu dëkk ba, ñoom nag yëkkati nañ ca seen ay kàddu. Li nga xam ne kon moom moo di kàddu yooyu yëpp nag weddi nañu ko ba mu set wecci, ne nag ñooy wax loole daanaka waxi politique dong mooy la leen tax a jóg. Waaye itam jot nañoo leeral lu jëm ci wàllu ko 100 000 yi ñu laaj ne moom la ñu def frais de bornage, ne nag loolee dafa am liggéey bu aju na ca, ba tax nag ñu sàkku ñuy fay loole. Waaye nag lu ci ne am na fu ñu ko tege nu ñu koy defee. Lu nu bëgg rek mooy Ngogom di royukaay ci wàllu yorenu suuf ak doxalin. La nga xam ne kon jotale feesali nañu ko fa secrétaire municipal ba lam ca jotal leeral, ñu àndoo teewlu ko.
Di wax ne donc dañu dajale mbooloo mi pour def donc benn point de presse fii nga xam ne tey mooy buntu commune mairie bu Ngogom. Li ko waral nag, yaakaar naa ne coow li tey ci commune Ngogom, ci département Bambey, coow li bari na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum suuf. Liggéey bi nag ñu ànd ko ak kilifa gi, monsieur le maire Pape Momar Ngom. Ñu woo donc askan wi, woo presse bi pour fas yéene leeral askan bi ba li nga xam ne mooy dëgg, kenn ku nekk mu joti ba fa nga nekk. Loolu moo waral ndaje bi. Ci loolu, umpalewu leen ne fan yi ñu génn am na benn collectif bu ñuy wooyee donc Ànd Sàmm Suñu Moomeel, boo xam ne génn na ci rajo yi, génn ci télé yi, génn ci média yëpp, wax ne maire bi nga xam ne moo nekk tey ci Ngogom dafa bëgg a caxat caxatee seen suuf. Te loolu ñu wax, ñun jàpp na ne dara amu ci. Li tax dara amu ci mooy lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum suuf, décision wala dogal yi nga xam ne conseil municipal ànd na ko ak mairie bi jël ko, dogal yii la. Mooy lan? Bi ñu gañee élection locale yi ñu génn, dañoo ñëw ci commune Ngogom, fekk fi situation boo xam ne situation bu doy waar la. Fekk fi lu ëpp 2000 demande ci yoo xam ne ay kër la, askanu Ngogom demandé ko mairie bi Ngogom, te équipe municipale bi nga xam ne moo fi nekkoon amutoon la mesure wala amut xarañteeg ñooñu nga xam ne demandé nañ kër, mu jox leen seen këyitu kër ca na mu ware, dëppoo ak yoon. Loolu lañ fekk Ngogom. Léegi nag jàngoro jooju, bu ñu askanu Ngogom falee, li suñu mission mooy jàngoro jooju ñu indi ci saafara. Kon saafara si mooy lan? Ñu lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoo fi kilifa yi, doon les autorités administratives. Ki nga xam ne mooy ki fi gën a jegeñ mooy le sous-préfet. Bi ñu demee jëm ci moom laaj ko, mu xamal ñu ne ñu ni nga xam ne noonu la doon defee liggéey bi ak ni ko yoon santaane àndut. Ñun nag ñu fas yéene dëppoo ak yoon, doxal loo xam ne loolu la yoon wax, ba képp koo xam ne léegi demandé nga kër, suñ la attribué donc sa kër, mu ànd ak ay këyit yoo xam ne foo ko tàllal ñoo xam ne këyit yi moo ànd ak yoon, moo dëppoo ak yoon. Ci loolu ñu dem waxtaan ak nit ñoo xam ne ay maanaam seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum géomètre ak li ñuy wax topographe. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. Lépp, bépp demande boo xam ne fekk nañ ko fii ci commune Ngogom, ñu exploité ko, ànd ko ak ñoom ba lépp li nga xam ne moo ci war, maanaam li ñuy wax extrait de plan ak lépp li nga xam ne dañ ko ciy dox ci wàllum administration, ci wàllum domaine, ci wàllum urbanisme, ñu ànd ko ak équipe yi nga xam ne ñoom la ñu waxtaanal ba liggéey bi sotti, sotti boo xam ne sotti bu mucc ayib la. Ci loolu lañ nekk actuellement nii, te it démarré nañ ko, te yaakaar naa ne sori nañ ci bu baax a baax a baax. Ci loolu, ku ne xam ne liggéey boobu dafa am lu mu laaj ci ay frais. Frais yooyu nag, bu ñëwee donc fekk si li nga xam ne moo fi nekkoon comme frais de bornage, dañ ko dafa laaj, yaakaar naa fi ñu ko fekkoon ñu yokk ko. Kon loolu moo waral léegi ñu def léegi donc frais de bornage à 70 000 francs pour ñi nga xam ne dañuy laaj kër te bëgg a dëkk. Foofu lañ toll. Ci loolu ñu yokkaat ne képp koo xam ne aussi amoon nga kër, kër gi nekk donc ci commune Ngogom te amuloon ay kayit, bu la soobee boo ñëwee ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum suuf si, doon ay techniciens, ñu defal la li ñuy wooyee régularisation. Su ko defee képp koo xam ne ñor na la, soo ñëwee ñu defal la ko ci 10 000. Te 10 000 yooyu waxuñu la da ngay ñëw fay ko bëkket bëkket, da nga koy fay donc ndànk-ndànk ba nga xam ne du génn ci at mi. Loolu la ñu wax. Ginnaaw loolu, bu ñu demee ci Zagu Silane bi nga xam ne moom it bokk na ci coow li, projet la boo xam ne ñun fi lañ ko fekk, dañ ko hérité, boo xam ne ñi ngi ko maire sortant wala équipe Municipal bi fi nekkoon ñoo ko commencé woon depuis 2015 ba septembre 2021 ci la kayit yëpp sotti. Kon ñun sax mën nañ ne avant ñuy agsi ci mairie Ngogom wala ñuy gagné mairie Ngogom, dossier boobu fekk nañ ko pare na ba ñun liñ ci war mooy àggale ko, doxal ko, wéyal ko. Loolu lañ ci def. Ci loolu, arrêté ministériel bi nga xam ne moo ànd ak liggéey bi moo nekk nii. Arrêté bi li mu wax dafa wax ne bala ngeen a attribuer benn parcelle ci lotissement Silane boobu, dafa war a ànd ak li ñuy wax donc viabilisation. Loolu mooy lan? Mooy ñun waa équipe municipale ci bopp bu monsieur le maire war nañoo yóbbu ndox ci kër ya, maanaam ci mbedd yi, yóbbu courant tam ci mbedd yi, ba képp koo xam ne attribué nañ la benn parcelle, suba bu la neexee commencé tabax, ginnaaw suba bu la neexee nga dëkk. Loolu la ñu wax. Te nag ku ne xam na ne yóbbu ndox ci dëkk, yóbbu courant ci dëkk, xàll ay yoon, kenn du ko maye, te loo xam ne maam dafa laaj ay frais. Donc bi ñu xoolee aussi frais yooyu, ci lañ conseil municipal daje waxtaan, fixé na donc li nga xam ne mooy donc frais de bornage ci zone Silane bi, 100 000 lañ koy def. Loolu la ñu wax. Ñu tegaat ci ne képp koo xam ne nag dëkk nga Silane wala nga dëkk Ñokket, mën nañ la ko donc defal ngay fay tey, suba nga fay. En tout cas ci at mi moom na nga fexe ba te 100 000 na mat, fekkee ba fekkee attribué na la, maanaam nga koy fay donc de façon moratoire. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci fekk te dañ ko fas yéene àggale. Leneen li nga xam ne aussi bëgg naa ci indi leeral mooy dafa am loo xam ne ñoom dañ ko wax te loolu dara amu ci, parce que dañoo wax ne maire bi nga xam ne dafay nekk dafa ñëw di caxat caxatee seen suuf. Ñoom dama yaakaar ne sax tur bi nga xam ne dañ koo jox seen collectif mooy ànd sàmm seen suuf, ñoom sàmmuñ seen suuf. Dama yaakaar ne loolu maire bi nga xam ne moo fi nekk moo ñëw ñoom di leen sàmmal seen suuf. Naka lay sàmmee seen suuf? Dana leen képp koo xam ne am nga suuf, kaay ma teg la ci yoon boo xam ne boo ci awee suuf soosu nga yor dina ñëw, dina ami kayit ba ëllëg si biir képp koo xam ne ñëw na dina koo soxla, dina waxtaan ak yow. Su ngeen déggoo ci kaw kàddu ngeen ànd liggéey, su ngeen déggoo mu bàyyi la ak sa suuf. Kon kooku yaakaar naa ne moo njëkk a sàmm suuf si, am déet? Kooku kon moo njëkk a sàmm suuf si. Waaye nag bépp liggéey aussi boo xam ne buñ ci def la, dafa laaj ay frais, parce que ay techniciens ñoo koy def. Ñun duñu ay géomètre, duñu ay topographe. Dañuy dem nag xooli compétence boobee fan ko mën a amee, ñu importer ko, indi ko fii ci Ngogom, mu liggéeyal ñu liggéey bi ba liggéey bi doon liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Te dañoo bëgg buñ ci paree ak jàmm, Ngogom donc doon une commune de référence, doon commune boo xam ne maanaam bunt lay doon boo xam ne maanaam day nekk takkandeer ci bépp commune ci Sénégal, surtout donc communes yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee donc les communes rurales, ba modèle bi nga xam ne donc dañ ko adopté, ñeneen ñëpp bëgg ko def.
Loolu doon kaddu yi nga xam ne doon ko yëkkati moom Ndiaw Lay mi secrétaire municipal bu commune bu Ngogom, doon indi ay leeral ci turu ko maire ba ak équipe municipale bi ci loolee nga xam ne kon moo aju ci wàllu taxawaay bu jot nañu ko ca nemmeeku. Mbokk yi, ngeen di wéy di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi boo ci ndam. Directeur général bu ONAS, ñoom nag jamono ji mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba di fi amaluk nemmeeku lu jëm ci wàllug taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci jamono ji. Nag Moustapha Ndiaye ma nga ca li nga xam ne kon moom moo di jotaay ba di ànd ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko tournée boobee. Lan la ñu ca mën a jàpp foofu nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko taxawaay boobile, kii nga xam ne kon moom moo di Moustapha Ndiaye mi nga xam ne kon moom nag jamono ji loolee ànd ak jëm taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci muy directeur général bu ONAS bi nga xam ne kon ma nga fa. Incha Allah rabi danañu ci dellusiwaat. Njakkalak di waajal seenu màggal ëllëg ak jàmm lan ko fas yéene amal, mu doon màggal gu at mu jot dañu koy faral di def. Lu jëm ci wàllu ko bés boobu lan lañ cey fàttalikook nan ko fas yéene amale, Sëriñ Jili Mbàkke jot na caa indi ay leeral, ñu àndoo teewlu ko.
Bis bi nga xam ne ci la sëñ Mor Asta Njakalak demoon fekk Sëriñ Tuubaa ci Sarsara, bindu kaamil yóbbu jébbal ko boppam. Kon ñu fas bis boobu di dëgmal nag suba di gaaw bi ñu jëm ni. Taarixu bis bi li ko waral mooy Sëriñ Mor Asta Njakalak di mbokkum sëñ Tuubaa ci wet yëpp, ndax mbokk sëñ bi ñoo bokk maam Ibrahima, maam Maharam, ñoo bokk maam Maharam, waaye ñoo bokkit maam Balla Aysa, bokkit maam Ibrahima Awañang. Moom nag mu jaayoon njureel googu jënde ko ak taalibe. Bi mu amee 18 at ci la bind ak kaamil, bàyyi ko fii ci Mbàkke, Dox fekki sëñ Touba Murtani, fekk ko Sarsara, jébbal ko kaamil bi, jébbal ko boppam. Sëriñ bi teel ko boppam ba ànd ak moom ci yéen. Bi sëñ bi jógee ci yéen ànd ak moom ba njaareem. Bi mu ñëwee njaareem nag la ko seexal, yebal ko njakal ak ga ca Bawal, mu dem sañc foofa. Yàlla dogal mu bari fa ay taalibe lool, nekk fa ak ñoom. Bi mu demee ba jamonoy sëñ Fàllu, sëñ Fàllu ne ko sagar day jege ab sën, ñibbisi leen. Ci la ñëw ñibbisi fii ci tooli baayam, goraat ko, sañc ko, tudde ko Njakalak. Muy Njakalak gi ñu nekk, bënn fi teen, def fi am penc. Di fàttali bi mu fi bàyyi ko nag doomam ju baax ji di sëriñ Abdou Mbàkke Njakalak, di xalifa, di taawam, di fàttaliku bis bii nga xam ne moom la jóge woon fii dem fekki sëñ Tuubaa ca Sarsaara. Saa yu dikkatee mu fàttaliku ko, ñaanal ko ci ba yàlla dogal mu bàyyi ko sëñ Xaadim mi nga xam ne moo di taawam nag, boole ñaanal sëñ Abdou ak sëñ Mor Asta ci bis bi. Kon moom fàttalikuwul bis bi sëñ Mor Asta gane àdduna, fàttalikuwul bis bi mu fi bàyyi ko, bis bi mu demee woon wuti ngërëmal sëñ Tuubaa, bis boobu lay fàttaliku. Loolu mooy sababu màggal gi.
Noonu nga ko waxee, yàgg nañ koo màggal, ñu bëggoon a xam màggalu ren.
Waaw, màggal gi nag yàgg na lool, ndax sëñ Mor Asta mi ngi fi jóge 44. 44 ak léegi defe naa ne léegi tey 90 yi day daal di tegal. Waaye nag ci façon bi ñu ko doon màggale daa bokkut ak bii, ndax sëñ Abdou mi taawam moom moo ko doon màggal. Bu mosaana jot mu dajale bokk yi, wàcc ay kaamil, ñaanal ko. Waaye bi muy dox ba yàlla dogal nag sëñ mu dugg ci loxoy sëñ Xaadim, sëñ Xaadim nag ànd ak njaboot gi ñu yaatal ko, boole ko ak màggaluk, boole ko ak ñaanal sëñ Abdou. Loolu nag mi ngi nekk ci 98 la fi sëñ Abdou bàyyi ko. Kon su ma juumut ca déwén sa la ko sëñ Xaadim tàmbalee màggal nii ci forme bi ñu koy màggale. Bu ñëwatee nag ñu yëgal ko bokk yépp, su ko defee boole bis ba sëñ Abdou doon màggal ak wàccuk sëñ Abdou gi mu nekk benn bis, mu yaatal ko, di ko doxal 98 ba léegi. Programme bi nag danañu bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan. Alxuraan ji lu mu gën a bari rek gën a baax, ndax mooy sa moo sañ ci bis bi. Bu añ joteet danañ defal xéewal yu am solo, berndeel ñëpp, yendoo ja danañ ko fanaanee màggal ba bët set.
Loolu doon na leeral yu Serigne Djili Mbacke doon na koo leeral jëm ci wàllu màggaluk Njakala gu ëllëg lan ko fas yéene amal, incha Allah rabbi. Danañ ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo ci xew-xew bi ak anam bi nga xam ne ko ñoo ngi ko fay dundale. Mbokk yi ngeen di wéy di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14h di ñaari waxtu 53 simili moo boote ci kawam ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
53 simili ci kaw ñaari waxtu di 14h. Xibaar yi niñ leen ko waxee woon, Mamour Diallo mi directeur général bu ONAS jamono ji mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba di nemmeeku lenn ci ay barab yu fi ne mel ne Moustapha Ndiaye jàppandi na. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Aha, jamono ji directeur général bu ONAS di Mamour Diallo ànd naa ko délégation bu takku di nemmeeku lenn ci ay barab yu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba jëm ci wàllu assainissement. Lan la mën a jàpp jamono ji ci nemmeeku bi?
Waaw, noonu nga ko waxee, Pape Saer, jamono ji may wax ak yow sax, visite boobu directeur général ONAS di amal ci dëkk bu sell bi di Touba di Mamour Diallo, jamono ji nag ñu ngi toll file ci kaddu Ballo ji. Noonu nga ko waxee nag, Pape Saer, jaar na fu bëri rek ci suba bi mu fi ñëwee léegi, ndax ñi ngi départ daanaka ci 11h30 booba ak léegi nag am na ci fu ci bari foo xam ne rek visite nañ ko, ndax noonu ma la ko waxee, visite bi tey ji li ko tax a jóg mooy visiter yenn rek ci ay ouvrage assainissement, waaye tamit ay travaux d'urgence yu dañ ko fas yéene amal fii ci dëkk bu sell bi la di Touba, ngir rek.
Tata yi fi daan am ak mbënd mi rek ñu mën koo moytu ci nawet bi la di ñëw. Jamono ji la nag noonu ma la ko wax, ñu ngi file ci kàddu Ballo ji, waaye daataa ñu egsi fii ci kàddu Ballo ji, fa ñu njëkke woon mooy bassin station pompage bi nekk Kër Ñang. Ba ñu fa jógee tamit dem nañ foofee di Kër Kabu, waaye tamit dem ca Daar Rahman ak yeneen ak yeneen yoo xam ne visite nañ ko file ci biir dëkk bu sell bi la Touba. Jamono ji la nag may wax ak yow Pape Saer, ñu ngi ci délégation bi file ci kàddu Ballo ji, amaat beneen bassin bu ñu ngi koy vérifier fii, ànd kook ñi la di kilifa yi, rawatina noonu ma la ko wax ki la di Mamour Diallo, directeur général bu ONAS. Waaye ba tey tam mi ngi ko ànd ak kilifa yi, ku ci demee ne ki la di sous préfet bu arrondissement bu Ndam di Babacar Ibrahima Mar, jamono ji mi ngi ci délégation, waaye itam ki la di maire bu Touba di Abdou Lahad Ka, jamono ji mi ngi ci délégation bi ak kilifa yi nga xam ne rek jamono ji ñooy taxaw lu ni mel, ku ci mel ne ki la di Bamba mi nga xam ne rek moom moo représenté ONAS file ci dëkk bu sell bi la Touba. Ñi ngi ci jamono ji nag ñi ngi amalu visite, waaye tamit liñ ci jàpp Pape Saer muy visite bi dañu bëgg bu paree rek ñu daal di amalub ziar ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, waaye tamit ki la rek di kilifa gi di Mamour Diallo fas yéene naa gis ki la itam di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir, noonu lañ ñu ko xamle Pape Saer. Xam naa kon incha allahu rabbi rek dinañ ci ñëwaat ko incha allah, yombul ne xëy na dina yëkkati ay kàddu bu ñu paree. Su ko defee incha allahu rabbi dinañ leen ko dégtal, ñu mën koo dégtal auditeurs yi déglu rajo UCAB FM, la rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci kàddu Ballo ji ngir rajo UCAB FM.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mouhamadou Moustapha Ndiaye. Kon ci tukki boobu nga xam ne kon Mamour Diallo mi jiite ONAS jamono ji mi ngi koy amal ci Touba, incha allahu rabbi danañu ci dellusiwaat gën koo yaatal. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu egg seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimili càkkute fu Yewwi Askan Wi ak lanu bëggoon doon rek dem doxaanu ñaxtu boo xam ne kon ca place de la Nation lañ ko bëggoon a defal. Yéene kaay yu bëri ñoo xëy di xam la ne préfet bu Ndakaaru lànk na gàntal na lu jëm ci wàllu ko ndaje boobu nga xam ne kon waa Yewwi Askan Wi nekk ci kujje politique yi ñoom ñoo ko bëggoon. Yéene kaay bi di Enquête moo xëy njëkk dinu ko fésal di xam le rek ne préfet nee na déet ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi lañu bëggoon mu doon ab doxub ñaxtu, toogaanu ñaxtu boo xam ne kon ndaje mu mag muñ bëggoon a amal ca place de la Nation ca Ndakaaru. La doon sabab sa nag mooy li nga xam ne kon mooy doxalinu ko nguur gi ak lu jëm ci wàllu samp ndënd gu président Macky Sall bëgg na ko samp ndëndam 2024. Loole nag la nu bëggoon a ñaawlu, waaye tam rek ŋàññi ko ba mbir mi nag du mën a am benn yoon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kilifa gi fi teewal nguur gi moom nag nee na li tax mu tere lu ni mel mooy rek lu jëm ci wàll ay fitna yoo xam ne kon nee na mën naa juddoo ci loole, waaye tam lu jëm ci wàll liggéey bi nga xam ne kon lii di BRT bi doon bus de transit rapide bi nga xam ne kon ñoo ngi ko ci def, ak lu jëm ci wàllu feetu ko 4 avril gi nga xam ne kon ñoo ngi ko cay waajal. Loole bokk na ci li nga xam ne kon mën na caa indi ko fitna. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek ni di Bés Bi Le Jour ne nag BRT bi jamono ji moom moo tax rek ñii di waa Yewwi Askan Wi seen bëgg-bëgg bi ñu gàntal ko. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi seen bëgg-bëgg ba nag kon tere nañ ko. Sud Quotidien moo xëy di ko nettali. Ba tey su naataango di xam ne préfet bu Ndakaaru moom nag tànc na ñi nga xam ne kon ñoom mooy di waa coalition bi nekk ci kujje politique yi, doon rek waa coalition Yewwi Askan Wi. La tax nag mooy liggéey bi nga xam ne kon BRT bi ña nga cay amal liggéey. Préfet moom nag fi mu toll nii freiné na ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi. Laas ñu koy nettali. Ba tey yéenekaay bi di La Témoin ma nga ca ndajeem waa Yewwi Askan Wi bëggoon nañu ko nekk ci aljumay tey ji. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu taxawaay boobu le li nga xam ne kon tere nañu ko ca kay bëri na lool. Daanaka tak ay ndaje yu bëri mooy bu Yewwi Askan Wi bëggoon a def ci place de la Nation, tere nañu ko. Sit-in doon togaanu ñaxtu bi nga xam ne ko waa FRAPP France Dégage bëggoon nañu ko, gàntal nañu ko. Taskatu xibaar yi bëggoon a dem toogaanu ji hôpital principal bu Ndakaaru ngir sàkku ñu bàyyi kii di Pape Alé Niang, seen ndaje moom lee gàntal nañu ko. Ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa PUR ñi bëggoon a amal doxum ñaxtu boo xam ne kon bu am ci dal la ci foofe ci Kër Massar, tere nañu ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne mbooleem ndaje yi nga xam ne kon kay sumboon nañu ko doon ko waajal, préfet yi nekk ci gox yooyu le ñoom ñépp tere nañu li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu toogaanu ñaxtu yooyu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne tere bu tere nañu ko waa coalition Yewwi Askan Wi. Walfadjri Quotidien moo xëy di xamle rek ne jamono ji kay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi kay lu jëm ci wàllu aljuma tey ji doon nañ ci xaar ay ndaje yu bëri bëri. Lacrymogène yi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xamal ne boo sàggoontul danañ ko déglu ni ko tey ji ci fi nga xam ne kon moo di place de la Nation. Yéenekaay bi di xam le ne aljuma yi njëkk ci atum 2023 bi boo sàggantul àjjuma ju nara wexxat la ak ay grenade lacrymogène. Yewwi Askan Wi tere nañ leen li nga xam ne kon moo jëm ci seen ndaje mu préfet bu Ndakaaroo ko gàntal. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji kay lu ñu ci mën di nemmeeku diggante ñii di waa Yewwi ak préfet bu Ndakaaru bokkuñu fu ñu xool, ñii ña ngay xool penku, ñii ngay xool sow. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka dégguwuñ seen ay bëgg-bëgg. Ousmane Sonko, yéen kaay bi xëy di xamal rek ne lu ñu ci mën di nemmeeku ni ko ci àllarba ji ñu weesu doon na sàkku ci ñi di kilifay nguur gi ngir rek ñoom ñu jël seen ay matuwaay ba lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko ndaje mi ñu bañ koo jéem a tere benn yoon. Yéenekaay bi xëy di Walfadjri moo xëy rek di xamle rek ne loole doonu loo xam ne kon lu ñu mën a dégg la. Ba tey bu ñu sukkandikoo sunu naataangooy L'Observateur, Yewwi Askan Wi ñoom nag jamono ji àjjuma bii nga xam ne kon moom la ñuy séentu lañ joxante waa daje ca Grand Yoff ngir mën a amal pa ndaje. Ba tey sunu naataangoo yi di Bés Bi Le Jour ñoom itam bokk na ci la leen ñor ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku noonu ko ak lu jëm ci jafe-jafe politique yi diggante nguur gi ak kuje gi déggoo jafe leen lool. Sunu naataango yi yeneen ba tey ñe leen ñor bokk na ci lu jëm ci wàllu ko produit yi nga xam ne kon dañu koy jéggaani ca bitim réew ngir rek di ko dundee. Sunu naataango yi xëy di xam la rek ne ci xëtam mu njëkk ne nag jamono ji nga xam ne kon daanaka nguur gi lu bëri ma ngay sagoo ko ndam ci li mu ne dañu fa bëgg rek askan li ni bay ñu di ko dundee fii, ne nag jamono ji li ñuy dundee moom la ci ëpp dañu koy jéggaane. Loole nag lan nañu ko mën a tuddee? Sunu naataango yi xëy samp laaj. L'Observateur yéen kaay ba tey ma nga ca rapport bi nga xam ne kon jamono ji génne nañu ko jëm ci ay bés gu dañ koo jagleel lii nga xam ne kon moom la ñu duppee consommé local, li ñuy bay ak li ñuy liggéey fii ci biir réew mi ñu di ko dundee. Yéen kaay bi xëy di xam ne directeur national bu jiite li ji di BCEAO di Al Aminou Lo mi nga xam ne kon xamal ne nag ay lim yoo xam ne kon daanaka lim yu am solo la yoo xam ne kon réew mi dañu koy jéggaane ci li ñuy dundee. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay loolee boo wute na lool ak li nga xam ne kon nguur gi moom la ñuy wax ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu li fi bay di ko dundee. Ñu ne nag daanaka balaa yàgg dara Sénégal dana ci mën a moom boppam. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag loole da lu tey xel la lool bu ñu sukkandikoo ci lim yi nga xam ne kon fësal nañu ko ne moom la ñuy jéggaane ci li ñuy dundee ci biir réewum Sénégal. Yéenekaay yi ba tey ma nga ca yeneen ci ay marché yoo xam ne kon ak ay commerçant yoo xam ne kon jamono ji ba fi mu toll nii nag ña ngay defante ak nguur gi ndax lu bëre bëri loo xam ne kon jamono ji de tere nañ leen ko ngir ñu jéggaane ko. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne bëri na ci loo xam ne nag fi mu toll nii ñu bëri dañ ca lànk. Lu jëm ci wàlluñ ci wàññi ci njëg yi, yéenekaay yi ba tey ma nga ci yenn ci ay marché commerçant yoo xam ne kon fi mu toll nii ña ngay defante ko nguur gi ci lu jëm ci wàllu ko dogal yooyu nga xam ne kon jëloon nañu ko 12 ci weeru novembre wi ñu weesu. Lu jëm ci wàllu njëg yi nga xam ne kon waxoon na ne wàññi nañu ko fi, yéenekaay bi moo xëy di xamal ne bëri na ci ñoo xam ne kon ba fi mu toll nii lànk la ñu def, xalaatuñu sax di wàññi leen loo xam ne kon joxe woon nañ ca ndigal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay Sénégalais yi bëri na ci ñoo xam ne kon sonn dëgg la ñu def ci anam bi nga xam ne kon moom la ñu duggee ci marché, ndax nag daanaka loo laal mu met lool. Yéenekaay bi du L'Observateur moo ñu koy nettali. Sunu naataangoo yi Le Quotidien ñoom nag ña nga ca beneen jàngat boo xam ne kon def nañu ko ci li nga xam ne kon moo dox ci diggante jàngalekat ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di seen ay ndongo, doon ay fitna yoo xam ne kon gis nañu ko ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji lu jëm ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko violence bi doon rek fitna joo xam ne kon dañu ko ci nemmeeku. Boo koy xool rek téeméer boo jël 67 ci ay ndongo yoo xam ne kon ay fitna yoo xam ne kon dañu koy gis ci ñoom ci diggante 2017 ak 2021. Yéenekaay bi xëy di xamal rek lu toll si 55,000 ci ay élèves yoo xam ne kon daanaka daal fi mu toll ni ay fitna yoo xam ne kon def nañu ko ci seen kaw. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kay jamono ji góom bëgg naa xóot lool lool, rawatina nag ci lenn ci l'école doon ay daara yoo xam ne kon gis nañ fa nag ay fitna yoo xam ne kon dañu koy teg ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ndongo yi. Le Soleil yéen kaay moom xëy na niitam lampam ci li nga xam ne kon mooy jafe-jafe ñi nga xam ne kon ñoom ñooy gunge way tawat yi ci hôpitaux yi nga xam ne kon ñooy nekk ci biir réewum Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne amu malaat daatu koy gunge mu dem faju ji kay loolee jafe-jafe dëggantaan la. Yéen kaay bi xëy dem ci lenn ci bërëb fajukaay yi nekk ca Ndakaaru, fekk fa ñenn ñoo xam ne kon dañ leen a téye ci l'hôpital ngir di leen faj, waaye nag ña leen gunge ñoom nag jamono ji ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon moom la ñuy jànkoonteel. Sunu naataango yi xëy rek di xamle rek ne loole doon na mbir moo xam ne kon ñu bëri ñu ngi koy dund ci bërëbu fajukaay yi nga xam ne daanaka rek boo fa gunge ab malaat boo sàggantul yow yaa koy gën a tawat, yow mi nga xam ne kon yaa ko fa gunge. Lay sabab sax mooy anam bi nga xam ne kon moom lañ la fay téye, anam bi nga xam ne kon moom lañ la fay wat bàyyi ci li nga xam ne kon moom nga fa nekkee, daanaka fitna ak jafe-jafe yu tar nga fay dund. Sunu naataangoo yi Bés Bi Le Jour bokk na ca lu jëm ci wàllu ko yokkute gi nga xam ne kon ñu ngi koy séentu balaa yàgg dara muy yokkute ci wàllu carburant bi. Sunu naataangoo yi xëy Di xamal ne essence bi ak lii di gasoil bi, bu ci ne 20 dërëm fas yéene na caa tegu. Sunu naataangooy ba tey ñoo xëy di xam la rek ne loole nag nguur gi fas yéene na caa yëkkati ay kàddu leeral ko nekk ci gaaw bi. Sunu naataangooy di xam ne rek ne kay jamono ji gaz bi ak li nga xam ne kon moom moo di essence beek gasoil bi, yokkute goo xam ne kon nar na caa yokk, nar naa indil dëgg-dëgg jafe-jafe ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi. Wàllum courant bi itam, yéenekaay bi xëy di xamal ne ak yokkute am na, waaye nag li nga xam ne kon moom la ñuy wax loole di tranche sociale bi, doon ñi nga xam ne kon ñoo di néew doole yi, loole moom yokkaluñ leen, waaye nag ñeneen ñi nga xam ne kon ñooy fay lu bëri, loole nag ak yokkute dana ci am. Sunu naataangooy Enquête ba tey ma nga ca beneen mic mag ci wàllu ko plastique bi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xamal nag jafe-jafe dëgg gis nañu ko ca ñi nga xam ne kon ñoom ñooy yëngatu ci wàllu lii di jëm ci wàllu ko plastique bi ñoom seen. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne kay marché bi fees na dell, waaye nag lu ñu ci mën di nemee ko jamono ji loo xam ne kon fi mu toll ni jaaxal na kuréel gi nga xam ne kon moo lëkkale ñi yëngatu ci wàllum plastique bi ci biir réew mi. Ñoom nag nee nañu lañu bëgg rek mooy nguur gi na leen gën a taxawu, gën leen a jàppale. Ñu delluwaat ca Place de la Nation ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu waroon ko faa taxaw moom waa Yewwi Askan Wi ak ña ñu àndal. Yéenekaay bi Dakaractu.com nekk ci internet bi moo xëy duñu xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon kii di préfet tere na ko, waa coalition Yewwi Askan Wi ak ñooñu àndal, ñoom nag nee nañ ànd nañu ci loole, dégg nañu ko. Waaye nag de àjjuma ji nga xam ne kon moom moo di 13 fan ci weeru janvier wi nga xam moom la ñuy séentu lañ fas yéene delloo buum ca boy boy. Waaye nag booba yéenekaay bi moo xëy di xam le nag waa Yewwi ña ngay artu ne nag boobe moom bu kenn xalaat mukk di leen ko tere. Dakaractu.com moo ñu koy nettali, emedia.sn nekk ci internet bi moom itam ba tey ma nga ca beneen ko mbir. Abdou Karim Fofana mi nga xam ne kon moo yëkkati rek ay kaddu di leeral ci li nga xam ne kon moo di ab taxawaay boo xam ne kon nguur gi taxaw na ko ca ak lépp loo xam ne kon jëm na ci luy gën a taxawu askan wi. Sunu naataango yi di emedia.sn, ku ñu faat la ñuy tàgge. Sunu naataango yi xëy nekk ci internet bi dina xamal rek ne fii lu jafe-jafe ji nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci kenn koo xam ne kon daanaka doomi France la ak Sénégal, moom nag ca Somone lañu ko faate. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji waa gendarmerie am na si ñaar ñu teg nañ leen loxo, ñoom lañ njort nag ne ñoom ñaawteef googee ñooy ñi ko def. Sunu naataango yi xëy di xamal ne enquête ba ñu ngi koy wendi. Jeexale ko Dakaractu.com ci jongante 2024 yi nga xam ne kon ñu ngi koy séentu, coowal candidat président Macky Sall bi nga xam ne kon ku ci ne yaa ngi cay àddu, ndax sañ na koo def, ndax dana ko def, ndax dana lépp. Yéenekaay bi xëy samp ci ay laaj yu bëri ne nag luñ ci mën di nemm ko day bu dee rek kii nga xam ne kon mooy jëwriñ ji yore wàllu ko yoon dong, moom kii di président Macky Sall dana sampan dëndam. Dakaractu.com nekk ci internet bi xëy du xamal ne présidentielle 2024, Ismaïla Madior Fall moom nag samp na président Macky Sall mu fas yéene doon mbërëm. Mbokk yi, kayango dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Lii mooy li fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye moom fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi. Laataa ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fees.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca kilifa gi nga xam ne kon moo jiite ONAS, di directeur général bu ONAS Mamour Diallo. Jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, mi ngi ci dëkk bu sell bii di Touba ngir nemmeeku leen ci ay bërëb ngir rek jëm ci wàllu assainissement doon xayu dëkk bi. Loolee jot nañoo teewlu Moustapha Ndiaye mi nga xam ne kon moo ñu koy toppal en direct ci biir jotaay xibaar yi. Incha Allah rabbi, kàddu cay ruuse danañu ci del soit suñu yeneen jotaay ka xibaar. Coowal suuf la ca Ngogom, ñi jege ñaale maire ba indi nañ ci ay leeral. Ki nga xam ne kon moom moo di Njaw Lay may secrétaire municipal ba ak ñamu àndal janoon noonu taskatu xibaar yi ngir leeral lu jëm ci wàllu ko suuf soosle lañ cey jot a leeral. Jot ngeen koo teewlu ci biir jotaay ki xibaar yi. Wax nañu itam ci ndimbal li nga xam ne kon ay moodu moodu yu fekk baax ci Bawol ñoo ko dimbal leen ci ay bërëb fajukaay. Lépp 100 lali hôpital lañ leen doon jébal. Lu jëm ci wàllu wala jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon Modou Gueye ma leen jiite jot na ko ca leeral. Àdduna nu ba tey ca màggalu ko Mbàkke, màggalu Njakkalak ca Mbàkke gi nga xam ne ëllëg lañ ko fas yéene amal ak wàccaaw ak fañ ca toll. Sëriñ Jili Mbàkke la mu ñu ci jot a leeral. Mbokk yi, li gën a fës ci yéene kaay këmmal jotaay bi, Pape Saer Mbaye nekkoon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey, yéen askanu ci déglu bi, rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunufm.com. Yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi 20 heures ñu leen ci joxaat daje ci kàttanu borom bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla na nu defal kendalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp. Jërë ngeen jëfati.